Auzu billahi min asseytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Wa sallallahu ala nabiyihi alkarim. Li tax man ma jaaxal samay kem, dama demul woon ba ñuy dem te far jiitu leen. Li tax man ma jaaxal samay kem, dama demul woon ba ñuy dem te far jiitu leen. Dañoo jóg ca njël, man ma xëy man di muñ bagaalug ndigal ñaw ma war romb leen. Ñu far mujj may dox di santoo kadab te kenn séenatul laf ci man, waaru leen. Ku daa santu aw nit di waaxoo ka daw, ñu far mujj koy santu ndax yéemu leen. Sëriñ bi du maasum ña teew ak ñëwey, ñi teew ak ñëwey ñépp semmal na leen. Ku koy wékk mbir am ñu lay wékk mbir, du leb loo ko mosa xam, murit sant leen. Du wax jenn waayam muñal jëm ëllëg, da koy dal di jox di ko ëllëg yeneen. Dañuy ñee ko kam tey bu ëllëg ñëwee, ñu far gën ko faañee, murit seere leen. Te sax ñam wu ñuy togg woo xam ne day xaloo yéemu buy bax xesaw, dégg leen. Li nuy am ci kër gi la nuy am ca kër galee koy xaloo gën, murit waaxu leen. Ku jóg soobu am ngër te sëf ndox mu doy aku ñam layam jeena kat lagg leen. Ku xam ngir xamub dëkk yor yóbbalam, na daw nag ba jot ay kemam jiitu leen.